Tere woon ñoom jamono koy def, te ñi koy def ci jamono seen njaboot lañu. Loolu ñoom buñ ci sàkkul pexe, fu nit ñi jëm? Ñooñu loolu buñ ci sàkkul pexe, fu nit ñi jëm? Parce que Maodo dafa xëy ni tool bii ngeen may bayal, xam ngeen ni dundaluma 2 fan, waaye daje bi ngeen fii daje pour xamante moo jar lu nekk. Dama bëgg bu mbay mi noppee nag ngeen ganeente. Ah, ñu def loolu, kenn ku ne dem gane ji moroom ma 3 fan. Waaye am ci ku ñëw nag juum di tagg jabaru ka mu gane ji woon. Maodo ni ko bu ko defati mukk ndax du kersa. Ni ko bu ko defati mukk ndax du kersa. Waaw, ni ko jigéen jabari jàmbur kenn du ko tagg ci pénc. Waa seetal ndigal boobu ni mu rafete ak ni mu jaare yoon, waaye jamono dindi na ko, jamono ko dindi, ndax boo dégloo rajo ci tagg jabaru jàmbur foog nga dégg ko. Looloo tax ñoom ñu wàcc seen waajtaayu lu mën a sowe njaboot yi, parce que la ñuy digle jamono dafay ñëw ba dindi ko. Loolu bu fekkul nga waaj ko, mara day taali sa njaboot yépp dañuy gaañu. Dama lay laaj léegi ndax nit dana tagg jabaru jàmbur ci pénc walla déet? Dama koy laajte ci rajo yi. Moo tax ñoom fokk ñu sàkkal nu pexe fu nu mën a jaar baraw, ndax itam nu dem safara seen gàcce la. Kon nanu fexe ñoom ba nun nu dem àjjana rek, looloo ci am solo. Ah, parce que dafa wax ni du kersa, waxul ne dafa araam de. Waaw, sew sew la, sew sew la. Dafa wax ni du kersa, te kersa ci yi yéeg la bokk. Ah, bu yéegee loo ci mën? Istibdaalu qiimatin bi qiima, kooku mën na bañ nekk, ndax Yàlla itam dafa am lu mu tudde valeuru valeur yi, te muy dund. Dund mooy valeuru valeur yi. Bu ko defee valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Mais dund mooy valeuru valeur yi, valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Dund mooy valeuru valeur yi, valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Te comme yonent bi nee na valeur yi daañu yéeg, ah, bu kersa yéegee loo ci man? Fooy jëleeti kersa? Ah, looloo ci nekk. Bu barke yéegee fooy jëleeti barke? Di nga gis ku denc milliard ci banque bi, gis kuy fayu 100 000 francs par mois, gën ko dund, ëpp ko noflaay foofu. Kële fu mu toll ñu ngay yónnee kayit, yaa def li, bind li, dugg fii, kaay fii, seet kii, nangam nangam, seen milliard bi muy def nii, yéen lu ngeen ma def nii, lii lan la rek. Abadan abadan, milliard bi rey ko, alak ko, abadan abadan abadan. Waaw, kii moom di fayu 100 000 francs par mois, bu dindee fay ci courant, fay ci ndoxam, la ca des mu jënd ci suukaram, moo ko waa këram ñu kontaan, sant Yàlla, julli seen tàkkusaan ak seen timis. Waaw, seetal loolu. Moo tax bu barke yéegee rek, barke yéeg na. Waaw, nit ko am xaalis def ca banque ba te du noppalu mukk, bés bu ne ñu woo ko.
Kaay luñ may doye xaw ma ko, signal fii, est-ce que yaa moom lii, moom ma lii, déedéet. Ah, loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Di nga ci dema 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 dem ba dootoo xam foo ne. Kii moom mi ngi ak 100 000 francs, dina ci di lijjanti weeram ba weer wi jeex, mook waa këram, kenn du leen topp dara. Ata bu barke yéegee rek àdduna tukki. Moom la Maodo di wax ni jikko yépp dana yéegi, ne daañu dem ba jafe ni gaynde jafe ci àllu Jolof bi. Te ne bu jëkk boo fa jaaree rek gis gaynde, waaye nee na léegi mën nga fa jaar ba génn doo gis sa wund. Waaw, seetal loolu. Moo tax jikko yi dañuy yéeg benn par benn, benn par benn, benn par benn. Sama benn sët mu koy wax ni ma bu jëkk da nga baaxoon, waaye léegi baaxatuloo. Ma ne ko da nga jaawale ñaar yu bokkul. Lu ma ñaq ba ma ko laajee ma jox la ko, waaye lu sang ñaq may ma ko, patrimoine la, kenn mënul fexe ba ma jox la ko. Moo xam taasu ataaya la, moo xam baraade la, moo xam bone la, moo xam mbaxana la, moo xam mbubb la. Lu mu nit ñaq ci barke Babacar Sy may ma ko, ku wóolu ma may la ko, nga dem àllaaxira. Duma ko may kenn ndax patrimoine la. Loola tax ndeysaan.